لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي. مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل زمان. يقول بالزاهر والباطن من أطاعه لله في كل زمان. خدمته عن الغيوب أزبا والاستقامة وصفا وهبا. لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. والخدماء فوق كل رقبة من سار القر كل من غبا. محمد المثال لم يأتي بما هو النبي.
Di ñaan rek mu yàgg fi te wér. Noo ngi sant, noo ngi gërëm, ndax Sëñ Touba rek la fi nekk, te ku fi nekk Sëñ Touba nu ànd ak yow. Noo ngi koy sant di ko gërëm.
Borom moom ndaxte jëlëb ceeb jëmale woo ko fenn fu du Touba moom, ku ne xam na ne neex na cib xol, xéewal laat, ndaxte ceeb bi mënoon na koo jël yóbbu ko feneen te defu ko, da koo jël indil ko waa Touba, ñu di ko jël di dem di ko jëfandikoo. Kon Abdou Lahad Ka moom amuñu fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla nañu ko fayal.
Def fii ci Touba, ndax bu fekkee xiiwal yi sëñ Touba tax ñu di ko joxe, ñu nekkal sëñ Touba fii, xiiwal yi agsi fi, ah sant ak ngërëm rek lañ ci war a am. Ah tey sàkku ndolan rek nag moom, ndax xam nga ne jamono ji moom yaa ko gis nii, kenn waxu la ne lii ci gannaaw moom, kenn waxu la nu mu demee, yaa ko gisal sa bopp. Kon nag boo xamante ne bi yéen a fi ne, te it rafetlu nañ seen liggéey bu baax, santees na leen, gërëmees na leen, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ñaanal, di sant Baay Abdou Lahad Ka, ndax doomi xur wi la, ñoo moom a dëkk. Bi mu amee teraangaam ak yëpp mi ngi indi ci xur wi, xam ne ci xur wi la dëkk. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal, di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal yàgg suñ kanam, barke sëñ Fall.
Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ay bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb lewe yi.
Xam nga ne gàcce la. Te loola nga wëlbati ko, xam ne lii lu metti la, nga song sa bàyyi sa yitte yëpp nekk.
Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Yaram wi ngay yafalay xont ak diraaya ka diw, suuf rekk a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu. Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttale waat te soññi waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig ba jigéena. Tol na ni bàyyan wuutu woon te ñii nuy wuutu tol ni noon, kon nan di bàyyi xel la woon, Yàlla dogal ba noppi na, nan dal di farlu nag te waaj.
Mbégte ci di dalal leen fii ci kër Maam Jaara, muy bërëb bi nga xam ne nii kuréel gi wax Alxidma moo ko taxawal fii ci Touba. Ñun ànd ko suñuy nawle ñu nekk ca bopp ba, sëñ Fallou Ndiaye Guédé. Ñu am mbégte tey ci dalal fii ki nga xam ne mooy monsieur le maire di sëñ Abdou Lahad Ka, mu ñëw ànd ak mbooloo mu bari ci ñu koy jàppale ci liggéeyam, ku mel ni sëñ El Hadj Ndiaye mi ñëw fii tey seet si kër gi, di ko nemmi ko si itam, indi fi itam ay ndimbal yu am solo yoo xam ne nii ñëw na ci waxtu ñu ko soxlaa lool. Muy jéego tam bu am solo ci ñun, non seulement li ñu joxe, waaye moom présence am ak teewam gi rek, kooku ci ñun dañuy dolli ak cawarte. Xam ne ni lépp lu yaay di yëngu ci liggéey bi, di ko liggéey Sëñ Touba rek, moom moo nekk ci jëwriñ nga ci wàllu gu mel noonu. Kon ñu ngi sant bu baax ci ñaan Yàlla suñu borom jéego yi suñu borom àggale ko ba lim fi naal yéene ko fi, suñu borom àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Fii itam di bërëb boo xam ne ni ñu ko waxee rek, bërëb la boo xam ne bërëb bu jaamukaay Yàlla suñu borom la, ndax liggéey Sëñ Touba rek moo tax ñu taxawal ko. Ndax bërëb boo xam ne ñañ fay dalal mooy liir yoo xam ne ñoo judd rek seen yaay génn àdduna, amuñ kenn ku leen taxaw, nga ne bu leen seetaanee mën nañoo ñàkk seen bakkan wala ñu dem ba ñàkk seen bopp.
Loolu ñu ubbi leen ngir tey leen fii te Yàlla tax, amuñ leen luñ fay ko benn dërëm. Muy liggéey boo xam tamit li ñu wax sànq rek yombul nag, jafe na, ndax bi ñu commencé ak léegi mën na 3 at. Ñu ko tàmbale tamit ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo toog jotaayu Seex Xaadim, ñaan Yàlla suñu borom àggale yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa te seral ab jotaayam guyu. Ndigal lu mu joxoon ci le 23 mars 2012 ca Ndindi Bugul boobu ba léegi nag ñi fi tor yor fi xale yi, ñu bàyyi ko fu ne ci Sénégal nag. Dëgg la Touba ñoo fi ëpp, waaye nit ñi bàyyi ko Ndakaaru, ñi jóge Ndar, ñi jóge ba Mbar, ba ñi jóge ba ay Kébémer. Kon fu ne rek la waaye jóge di ñëw, loolu lépp ngir jëmmal waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi woon ñaanoon suñu borom, waxoon ni moom ci boppam ni maa képp kuy taxaw jirim ëllëg àjjana sama ñaari baaraam bi nii ñu dend loolu la ñu dende, maa mooy fu ma dugg nga dugg fa. Rawatina Seexul Xaadim mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci waaram, moom mi nga xam ne moo ñaanu ñaanam gu réew ngir ni wal tubashir yataama jami'an ansihim bi abaahum kulla hiin. Ñaan suñu borom ni ko na ma def may mbégum jirim yëpp, jirim bu ma xam na fàtte tiisu ñàkk waajur. Ñu ne loolee nag boo ko Sëriñ Tuubaa ñaane ab soññee la ci ñun ñi nga xam ne nii ñooy wuyoo ko, fas yéene ba loo ñu jëmal ko ci kaw suuf. Lii nekk benn ci tànk yoo xam ne mooy jëmal loole. Kon liggéey la boo xam ne ñu ngi ciy soññ si bopp di ci woo ñëpp. Fii li ñu ko waxee sànq, mbooloo mu bari ñi ngi fi ci ñoo xam ne ay liir lañ, waaye ñi ngi fi tamit ñoo xam ne ñoo leen di saytu, di ay jigéen ñoo xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Muy jafe lool ndax léeg la ñu ànd ñoom ci jamono yu metti yoo xam ne dañuy toog lu ñu war a jox lu ñu ko jox, mais teewul dañuy fàtte lépp ànd ko ak ñun ngir liggéeyal Yàlla suñu borom rek ak jaamu ci liggéey Sëriñ Tuubaa boole ci. Jafe-jafe yi tamit ni ñu ko waxee sànq, monsieur le maire jox nañ ko doléance yi, am nañ yaakaar tamit dañ ci taxaw ci lu bari. Fii dañu am jafe-jafe dund xale yi, dañu am jafe-jafe lu ñu fayee ñi nga xam ne ñoo fi liggéey, dañu am jafe-jafe transport, dañu am même jafe-jafe sax maanaam nekkuwaaye xale yi, ndax dëgg la fii nekk Sëriñ Jili moom Sëriñ Saliou moo ñu ko abal, fayuñ ko ci dara, waaye nag xam nañu bërëb bu xale nekk am na nu war a mel. La ca dolli kon mooy fii demande bari na, ñi fi bëgg ñëw kenn xamu nuñ toll ci ñun attanuñ leen. Donc moo tax ñi ñaan Yàlla suñu borom ba naal bi nga xam ne ñoo ngi ko am ci allié te Sëriñ Moussa am Sëriñ Alaaji Bara jox ñu fa terrain 1 hectare, naal ba sotti ba boobaa bépp demande boo xam ne nit jaaxleeti na ci yor ab xale ci Sénégal ak wala foo bàyyi ko ci àdduna bi sax, boo duggee kër Sëriñ Tuubaa sa jaaxle jeex. La ci tënk mooy kàddu yi, ñu ngi ci nuyu ñëpp, di leen santaat ba di nuyuwaat monsieur le maire, di ko dalal ci kër gi nga xam ne këram la, di ñaan Yàlla suñu borom àggale ay yéenam, li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi suñu borom sotti ko, ñu ànd ko ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaye jamono bi ñu toll tey jii lañ dama xam ne léegi monsieur le maire ne ko tey jii lañ fi enregistré suñ 64e xale ci xale yoo xam ne enregistré lañ fi. Dëgg la ñi nekk ci biir actuellement ay vingtaine lañ, ndax dañuy def xale boo am un an et demi jëm 2 ans ñu joxale say mbokk nga mën a màgg seen biir ba xàmmee leen, mais ku ci am 4 at dañ leen jëliwaat incha allah, ndax xale dañ leen fas yéene topp leen ba keneen ñu mën a defal seen bopp, seen wàllu njàng, seen éducation, seen lépp rek incha allah ci lañ bëgg a taxaw.
Ñëwoon fii ci orphelinat Xidma, maanaam bu Maam Jaara, mais orphelinat islamique laa gis tey, loo xam ne tey laa ko ma njëkk a dégg, tey laa ko njëkk a gis ci réew yi nga xam ne continent yi nga xam ne dexagoon naa ko. Muy mbir mu doy waar moo xam ne bi ma ñëwee gis naa ko fi, waaye ma fekk fi nit ñoo xam ne bu ma leen di xool damay wax ne ñii dey dañ ñi ngi jixaatal lislaam ci jirim yi, ndax nit koo xam ne mën naa juddu di ab jirim, ñu jël ko yóbbu ko feneen mu jël beneen diine, ñu fexe ba mu nekk ci diine islam, ñu yar ko ci, téye ko ba mu am 2 at, ñu jox ko ay waajuram ba mu xam ay bokkam, ba mu xam ay bokkam, ndax ñàkk waajur taxul ñàkk ay bokk. Kon bu ñu ko téyee ni ñuy programme bi ñu ko def baax na trop, man ñun satisfaire nañu, sedd na suñu xol, parce que téye xale ba mu am 2 at, at ak genn wàll ba tàmbali xàmmi, nga yóbbu ko ci ay bokkam mu xàmme ba def 4 at, maanaam war a dugg jardin, nga ñu indiwaat ko, maanaam ko garder ko ci jardin ba mu doota jàng, ñu dugal ko mu jàng alquran, maanaam franco arabe nekk fi, maanaam ba ñu dem ba centre formation nekk fi. Donc loolu seen programme bi ñu nekk programme bu baax la. Donc may li ma metti rek mooy yeex gi ma fi yeex a ñëw ak ni ma leen gisee, te waroon amoon yéene waroon ci dugal sama loxo bu yàgg yàgg yàgg, te yeex ko cee dugal, parce que képp koo xam ne ab jullit nga boo xam ne yaa ngi def ngir Yàlla, boo gisee lii maanaam da nga yëg ci sa bopp loo xam ne bu fekkee ne am nga dara loo yëg, da nga yëg loo xam ne mosuloo ko yëg ci sa àdduna. La preuve, gis nga El Hadj Ndiaye mii lim doon doon ab jolof-jolof, ñoom ay ceddo lañ, gis naa ko sax mu jooy maanaam ci biir salle bi ci tout tànk yi ni mu leen gisee. Kon muy mbir mu doy waar moo xam ne du man day fekk maa ngi fi te di ko man, lu ma ci man danaa ko def, waaye di ci woo jullit yëpp ak opérateur économique yi nga xam ne Yàlla dogal na am nañ dara, mën nañ dara te nekk ci dëkk bi wala ci Sénégal. Maanaam maa ngi leen di ñaan di leen woo ci kenn ku ci nekk dugal ci sa loxo, comme ni mu waxee ne Serigne Mboup ñoo ngi koy sant di ko gërëm, at mu weer wu nekk dana fi indi meew pour xale yi, Donc loolu lu baax la, ku bëgg lu baax la, ku am yéene la ci lu baax, ku yàgg a def lu baax. Donc maa ngi ciy woo opérateur économique yi mel ni moom yëpp, te man dara ñun ñëpp ñu bokk jàpp ci, parce que lii liggéeyal Yàlla la, liggéeyal lislaam la, liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Te ab jullit bu fekkee ne Yàlla may na ko, damay wax ne li ma wax ci biir, am na lu loo xam ne sa añub suba képp ëpp na ko fii, bu dee añub gannaaw suba sax am nga ko fii, am na ci wàll ci li ma yaakaar ci ab jullit. Kon nag ñoo ngi sant Sëriñ Fallou, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak jigéen ñi nga xam ne ñoo volontaire ñëw nekk feek ñoom di leen jàppale ci xale yi, maanaam di leen xamal ne ñi ngi liggéeyal Yàlla, ñi ngi liggéeyal réew mi, ñi ngi liggéeyal lislaam, ñi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, comme li ma la wax, man même bu dugloon maire en tant que opérateur économique Abdou Lahad, dinaa ci def sama loxo. Waxantuma laa nag commune bi, li nga xam ne war nañ ci jàpp lépp, incha allahu danañu ci seet, danañu ko seet, commune bi jàpp ci lim ci war a jàppee, parce que lii commune bi lañ koy defal ñoom, parce que commune bi moo war lii jafe-jafe yi ñuy am ak yi nit ñi am yëpp, commune bi da ko war a jël, lim ci man lépp mu def ko. Kon nag bu ñu ñëwee samp lu mel nii, taxawal ko fi ci lislaam, taxawal ko ci dëkk bu tedd bi di dëkku Sëñ Tuubaa, maanaam di ci liggéey, commune bi lañ ko defal, yoon wi lañ ko defal, mais jullit yi lañ ko defal, mais réew mi lañ ko defal. Commune bi dana ci def li man lépp, incha allah.
وليس لي أن بزاهد دليل فروا لغير بلا لغيانة.
Ndimbal yoo xam ne nii commune Touba daf koo yëkkati ngir dimbalee ko aw askanam. Ca kenn ku nekk xam ne mbirum social, maanaam ndimbale, dafa bokk ci li nga xam ne day rël boo xam ne commune war na di ko def. Ba waral bi Yàlla defee nu dugg léegi ci commune, naam bi ñu nekkee commune rurale daanañ joxe, waaye daawul mel nii. Nu woote tey jii nag ngir dindi ay ndimbal jox ko population bi, kenn ku ci nekk moo xam muy kilo muy 2 kilo mu dem ci moom, ngir muy ndimbal loo xam ne nii dana xam ne commune Touba jàppale na ko. Li wolof di wax nag, daaju moom daanu xaw ma dajut fépp, waaye yéene lañu am, ndax dañuy wax ne aniyatu min al a'mal. Yéene ji nag mooy fas yéenoon a jox Touba gépp buñ ko mënoon, waaye Yàlla mataliwul lépp, loolu lépp Yàlla muy séddale sax dafa am nu mu séddalee. Ñu bëgg képp koo xam ne am nga loo jot, mu néew mu bari, nga xam ne yéene la, nga ñaanal ñi ko joxe ca taxawu ko, ñu fas yéene bu déwénee ñu fexe ba loola yokk.
Li ñu def nii acte la bu rafet, Boo xam ne xëy na du commune Touba rek moo koy def, commune yu bari dañ koy def, waaye xëy na ni ko commune di Touba di defee mu am solo la. Li ci mat a ñaan rek mooy comme ni ko ñëpp waxee, Touba du ab dëkk, am réew la. Am réew nag pour nga dimbale leen moom dana xaw a jafe ci ab commune, rawatina ni commune yi tëddee pour le moment, ndax nañ war a doxee dëgg dëgg ci wàllu état ak diggante ak commune yi xaw na des tuuti. Xanaa da ngay dimbale yii quartier, bu la ko Yàlla mayee beneen yoon nga dimbale yeneen quartier ci des. Li ñuy sàkku rek ci mbooloo mi mooy ñu ñaanal nu liggéey bi nga xam ne sëriñ bi daf nu ko dénk, ndax dëkk boo xam ne ñu ngi naan 2 millions d'habitants la, 1 million 500 d'habitants, ñu tànn ca 100 nit, ci biir 100 nit ñu tànn ca 10 wala 11. Kon noo ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal nu ba liggéey boobu ñu sëriñ bi dénk, sëriñ bi am ci lu kawe njortam, nu itam ñu def ndigal sëñ bi. Ci ñu ñaanal itam ba bu déwénee lii ñu fi joxe ca xeeb ko lool, ñu mën a joxe ñettam wala ñeentam, ci Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke weeru koor.
Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu yow yàgg ci municipal, di nuyu secrétaire général mairie bi, di nuyu directeur de cabinet bi, di nuyu conseil yëpp, di wax ni tey ñu ngi lay sant di la gërëm ci jëf ji nga def. Ñu ngi lay gërëm ci turu état du Sénégal, turu président de la République, turu gouvernement bi, suñu gouverneur région, préfet ba egsi ci ñun. Di wax ni jëf ji li tax mu am solo mooy day jëfi ndimbal muy jàppalante. Ñu def ko ci weeru màgg mu barkeel muy weeru koor, mais loolu it nekk loo xam ne nii ba Sénégal taxee ba léegi, état bu fi mën di taxaw, ba état bi taxee ba léegi, république bi yëpp li ñuy mas si dox nit ñi muy suñu aada ñun jullit yi ak même ñi nga xam ne am nañ téere te duñ jullit, mooy jàppalante ak dimbalante. Kon solidarité boobu moom nga doxal tey, te ku ne xam ne ni gouvernement Sénégal ci yërmande ak jàppalante ci li ñu dox. Loolu nag boo ko defee ci weeru koor bi tey, jàppale ci doomu aadama yi, dañu ci gërëm bu baax a baax, sant la, ñaan Yàlla ñu gën ko mën ñu ñëpp, mais gërëm si équipe municipale. Conseil yooyu nag nga xam ne ñu ànd ak yow jiital la ci liggéey bi, ñoom it amal nañ leen njukkeel, war nañ leen a sant, war nañ leen a gërëm, di leen ñaan na nekk benn équipe municipale bu booloo nekk benn, te dara bañ leen a xaajale, dara bañ leen a séq, bañ leen a xaajale bien sûr. Mais li ñu bëgg daal mooy jëf ji ñu ngi lax opérateur économique yi ak ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen dara ak fonctionnaire yi nga xam ne mën nañ ko, ñu xam ne jàppalante yëmul rek ci weeru koor, at mi yëpp la doon 12 weer, ni ko Sëriñ Tuubaa mu baax ma suñu sang ba diglee wax ko muri ni ñuy jàppalante dimbalante, ki man di defal ko mënul, parce que àddina kenn du mën lépp, te ki man ki ñàkk tey mën na mën ëllëg. Yàlla waxul kenn dara, Yàlla suñu boroom ku ne xam na ni wërsëg fu ko neex la koy def. Jullit nag bu ñu dee jàppalante mbaa nit ñi sax laay wax ci biir nation bi, ku nekk di jël sa alal di def comme ni ko mairie bi defee tey bu exemple, yërmande dina am, nit ñi dañ dund ci jàmm. Mais bu ku nekk yoree li nga téye nga yor ko toog ni du ma defal kenn dara, fa nañ lay fekk ak li nga yor mooy indi kaay yi ngeen di dégg. Nit ñi nañu dimbalante, nañuy jàppalante, nañuy yërëmante, loolu la Sëriñ Tuubaa digle. Kon dimbalante googu mënta ñàkk, te aussi ñu fexe ba ñi Yàlla jox dara ni ko mairie bi defee nañ ci taxaw, mais ñoom it nañ génne def seen alal. Te dinaa ci wax loo xam ne sax bëgguma ko woon ci France, ci olof laa ko wax, mooy tubaab yi fii ñëw ñun ay ONG, ay organisation non gouvernementale, duñu ay jullit, ñenn ñi ay yéefar, ay yéen ngeen jégal ma, ay yeneen xeet lañ. Am na ñoo xam ne sax ñu ci gën a bëri ñoom duñ catholique, duñ jullit, gëmuñu Yàlla, mais dañu gis ne doomu aadama rek ak valeur am, bu nit ñi bëggee dëkk ci jàmm ci kaw suuf si, ñi am war nañu jàppale ñu amul. Ñooñ seen poche la ñuy génne dajale, ki joxe nangami million, ki joxe nangami 500 000, ki joxe la leen, ñu dajale ko muy benn kees, ñu ne ONG nañ dem seeti ay néew ñu ay nit ñun ñu amul doole ñu jàppale leen. Segam ñi dul jullit ñooy def loolu, astama jullit yi. Kon jullit yi war nañu xoolaat seen bopp, nañu am fii te buñ ko xeeb. Fii tey Touba ku ne xam ne Serigne Touba def na fi teranga, pôle économique la boo xam ne nii sur le plan économique Dañ naan fenn ëpp ko doole ci réew mi. Li fi dugg ci alal, boo xoolee statistique yi bëri na, mais nag nañ fexe ba alal jooju nit ñi di ci génne, di defal ñi, di ko dajale fu wér, di ci defal ñi amul. Mais bu ku nekk toogee rek téye li nga yor, mbaa booy def ngay def lu yem, seet ku la neex nga jox ko, ñi amul buñ gënee bëri jàmm du am. Ça aussi il faut ñu bàyyi ko xel. Robinet bi bu dee benn, nga jël sa tuyau mu jaar ci pénc mi, nga yóbbu ko sa biir kër, muy benn robinet ngay xelli di naan. Yow kenn poosé loo gaa yi fu ñu naane, buñ sonnee tuyau ba la ñu toj, dootoo naan yow. Yàlla moo bindoon àddina, kon ñu man nañ defal ñi nga xam ne mënuñu. Message boobu daal lañ bëggoon lancer, di wax ne mairie bi li mu def, jël 30 tonne ceeb ak 5 tonne suukar ak enveloppe bu 2 590 000, séddale ko 73 yoo xam dañu néew doole, moyenne bi varie entre 30 000 ba 75 000. Wax dëgg Yàlla, jëf ju rafet la, kenn mënu ko wetti. Lu baax nag ñun fu ñu ko gis nañ lu baax la, bu ñu gisoon leneen nag sañ cee màndu, mais lii moom jëf la joo xam ne nii jëf ju jara lawal la, te jëf ju am solo la, jëf ji wane ni dëkku Sëriñ Tuubaa lañ nekk la, jëf ji wane ni ay jullit lañu, jëf ji wane ni ñu ngi dimbalante la. Loolu daal ñu ci gërëm leen, sant leen, baalu àq, wasalaam.
Moo tax yëf yi xaw a soppi ko nii tuuti tey, mu leer ñi nga xam ne ñëw nañ fi gis lii te daawuñu ko gis. Waaye li nga xam ne moo am solo rek ci liggéey mooy dañ ñu fee indi, dénk ñu liggéey bi, ñu di ñu liggéey. Wax naa ko léegi conseil municipal bi ci biir bureau bi, xamal leen ñu nag duñu ay éli, ay tànn lañ, ay ndaw lañ yoo xam ne suñuy kilifa ñu tànn teg ñu fii ci liggéeyukaay bi, nañu dem leen liggéey. Loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax ci commune bi, ñu wutee tuuti ak doxin yi nga xam ne yeneen communes yi dañ koy doxee ci biir réew mi. Ci waaye nag du ci wutewul ci doxeenu administration, parce que réew mi benn réew la, ay texte la ak i loi ak i décret, te commune bi dana ko respecté ni ko loi bi waxee, ni ko texte yi waxee, ni ko décret yi waxee, ci contrôle sous-préfet ak préfet ak gouverneur de la région ba ci ministère de l'Intérieur ba ci président de la République. Commune bi nag bi mu nekkee communauté rurale, Yàlla dogal ba acte 3 bi ñëw ñu def ko commune. Dafa am Yàlla dogal ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ki ñu fi teg ne ñi fi nekkoon day danaa leen fa bàyyiwaat, bi mu ci waxtaanee ak ñi mu ci war a waxtaanee, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ak Serigne Sidi Mbacké Abdou Lahad, ñu waxtaan, xamal ne ñu yéen ñi fa nekkoon danañ leen fa bàyyiwaat, ngeen continuer di liggéeyal Serigne Touba. Am na lu ca nu mu demee, loola du jar leeral ci jataay bi, waaye ñun ñi nga xam ne bàyyi nañ ñu fi di ñu liggéeyloo, xam nañ ki ñu joxe liggéey bi ak kim ko jox ak ñun ñi fi teg ak li ñu war a def. Ñi ngi ciy góorgóorlu suñ kam kattan te duñ ko wàcc mukk, fas yéene koo teg ci aw yoon. Ndax li ma wax rek, dëkk bi dëkku royukaay la, lépp lu muy def exemplaire la ci war a nekk. Moo tax lépp lu ñuy def bu ñu sañoon dañuy nekk exemplaire ci doxinu yi nga xam ne communes yi Sénégal yi ñu ngi koy dox, comme ni ko président de la République waxee barki démb ci bi muy lancé programme urgence de développement communautaire yi. Ku nekk dégg na lam ca wax, ña fa teewoon. Commune bi nag doxinam, Yàlla dogal na bi nga xamee ne ñëw nañ ci commune ba ak léegi, Yàlla dimbale nañu, ñu ngi intervenir ci secteur yi nga xam ne ay sart la yoo xam ne gouvernement Sénégal assemblée moo ko wate, ñu ne dañ go ab commune nii lay doxe, lii ci côté wax, ci barab yii la war a jëf, ci barab yii la war a wax, lii moom la war ci population bi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu. Muy ci éducation nationale bi nga xam ne loolu dafa bokk ci coopération décentralisée. Yàlla dogal commune Touba dox na ci jéego yu am solo, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci éducation, muy inspecteur départemental bi nga xam ne moo nekk Mbacké, te Yàlla dogal suñu adjoint maire président Ndiamé Ndiaye mii nga xam ne di adjoint maire la, di directeur école, nga xam ne mooy suñu conseil ci wàll googu, Yàlla dogal mu topp ci moom, nekk adjoint maire ci commune bi, nekk diggante commune bi ak éducation, te dox ci doxin wu rafet.
Ba bu ci commune bi tey amee satisfaction wala ñu di ko ci sant ci Yàlla ak xelam mu rafet moo tax ak nit ku nekk la nga bokk nga boole ko ci loolu moo tax éducation suñu diggante ak moom. Ñi ngi tabax ay salle de classe, fourniture scolaire yi joxe nañ ko niñ ko war a joxe ci sart yi nga xam ne war séq nañ ko ak ñoom te war lool leen ko, jox nañ leen ko ni leen ko war a joxe. Waaye ci suñu étudiants yi nga xam ne ñi ngi ci ay université yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, muy université Cheikh Anta Diop, université Bambey ak université bu Ndar, lépp li nga xam ne commune Touba warloo na ko ak ñoom ci lim ko manee defe na ko noonu ba seen diggante ñu rafet lool. Muy loo xam ne lu am solo la ci éclairage public ndax ci sécurité bi. Mbiram social nga xam ne dañ cee war a yëngu, commune bi da cee war a yëngu di jàppale way néew doole yi ak ñi nga xam ne xamuñu ñu xamal leen, ñi nga xam ne néew nañ doole liñ nekk ñu jàppale leen ci wàllu ñuy wéradi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci jafe-jafe àdduna te Yàlla teg leen ko. Li ñu man mooy lii ñu def tey, muy am na ci cas yi yoo xam ne 73 personnes lañ te ëpp na ko sax parce que loolu moo teew tey, mais 117 nit yoo xam ne commune bi ñii dañoo xaw a wéradi, ñii am ay lotof lotof, ñii lakkale, ñii am jafe-jafe yoo xam ne niin ay Yàllaa leen ko teg te commune bi intervenir ji muy 117. 73 nit yi yépp tey jii lii nga xam ne ñi ngi koy joxe muy ceeb ak suukar, waaye am na ay ñoo xam ne ni da ay jafe-jafe da leen a dab, ñi ngi leen fas yéene jàppale ci loo xam ne ñi nga xam ne dañoo war a faju ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ñu war leen a dimbale loolu ci ay enveloppe yoo xam ne danañ leen ko jox fii tey. Li ci des mi ngi en cours, ñi ngi toppatoo kayit yi parce que ku nekk xam ne ne pour commune dimbale nit nag dafa am ay sart. Da ngay dem def benn enquête, ñu di ko xool bañ xam ne kii yeyoo na ko. Enquête bi du commune moo koy def, am na ñeneen ñu état bi sant loolu ñu di ko def. Bu ñu ko defee ba indi ko ci sous-préfet, sous-préfet xool ko ba mu jaadu mu jox ñu ko. Ñun nag ñooy seet lan lañ man dimbalee kooku ci budget bi, ñu xayma loolu dimbalee ko ko. Loolu moo tax tey bi ñu ko dajalee ba mu baree nii, ñu boole ko ak weeru tedd wii nga xam ne way néew doo ñi nga xam ne soxla woon na ndimbal, donc ñu woo leen di leen jox 300 tonni ceeb ak 5000 kiloy suukar, donc ak jox leen ko boole ko ak xaalis yooyu nga xam ne ñu ngi leen koy jàppale. Mooy daje bi ñu woote tey, conseil teew, commission sociale teew, ci teewaayu sous-préfet ñu war koo dimbale nit ñi tey, muy loo xam ne lu am solo la. Ci diggante population bi nga xam ne aussi ñoom la xam ne commune bi dafa am ñetti tànk, parce que li ma leen di wax, ñun suñu compétence dañoo am ñetti problème yoo xam ne benn waru amuñ droit échec ci, muy li nga xam ne mooy culture Touba. Ndax dëkk bi kat li coow li bari bari buñ fàtte ne daara la, borom da ko fee sancoon ngir yar fi ak njabootam ak jàngal leen ak ñu mën a wéetal Yàlla ba am def ci ñoom li nga xam ne moom la bëgg a def ci ñoom, moo taxoon mu sanc dëkk bi. Lépp loo fi gise rek daara ji ak jumaa ji ak armeel yi lay woddu, ay xéewali Sëñ Tuubaa moo amut fenn, yemut fenn, loo fi gisee rek loolu lay woddu. Waaye dëkk bi moom daara rek la ko borom sance woon, liggéeyal fi Yàlla rek ko fi indi woon, yar fi njaboot rek ko fi indi woon ak jàngal leen, loolu la borom sance woon dëkk bi. Kon nag dëkk boobu ak lu mën a jamono mën a mel, war naa xam culture dëkk bi. Dafa am culture boo xam ne ci lay dund te du ko génn, lu jamono soppiku soppiku dana ñun suñu compétence mooy fexe ba sàmm culture boobu, daara ji ñu jëm cee jéem koo sàmm, liggéey bi ñu jéem koo sàmm, njaboot gi ñu jéem leen a sàmm, worma yi nga xam ne borom bëggoon na ko, maanaam Yàlla may na ko ko ñu sàmm ko. Loolu mooy culture bi, loolu commune bi di ci def li mën lépp ba tax na saa bu màggal amee wala dara mu fexe ba maintenir loolu. Waaye nag diggam ak état bi nga xam ne Sénégal Touba dafa di dëkk nekk ci réew mi te war di dox ci sart réew mi ak texte yi ak décret yi, ñu fexe ba sàmmanteeg moom ba du ñu porter préjudice Sénégal, Ba du ñu ne ñii dañuy dox ci seen bakkan wala dañuy dox ci luñ xamul, ñu mën a fexe ba administration bi ñu tegoo suñ diggante ak ñoom teg ko ci yoon. Loolu aussi góorgóorlu nañ ci ba yaakaar naa ne monsieur le sous-préfet mi ngi nii toog ci contrôle préfet ak sous-préfet ak ministère de l'intérieur. Toujours ñi ngi jot seeni remède, ñi di ñu sant ci doxin wu rafet wi ak bañ a wàcc yoon gi nga xam ne ñi ngi sàmmonte ak moom. Loolu aussi ñu ngi ñu ciy sant bu baax, di ñu gërëm. Mu des nag li nga xam ne état bi indi na ko fi aussi. Kenn mënul wax commune te waxoo état, mais ku wax état yi si da nga wax li mu réalisé fii ci dëkk bi, muy président Macky Sall. Ñu di ko remercier bu baax a baax a baax ci kanam sous-préfet, donc ci liggéey bi nga xam ne def na ko fi ci bourse familiale bi nga xam ne enquête yi ñu indi na ko fi, te ren ku nekk gis na ni mu ko tollal ak li mu ci jàppee ak ni mu def. Koo ko dégg te gis ko te xool ni mu ko décentralisé, nga xam ne président Macky Sall ku bëgg transparence la. Waaye fii ci Touba danañ ko ci dimbale ba transparence bi nga xam ne bëgg na ko ci mu am ko ni mu ci bëggee. Ndax li Serigne Abdou Lahad waxoon, képp koo xam ne Yàlla teg na la ci kanam nit ñi, dangaa war a nangoo wuti, te boo wutee nga fexe ba am, te boo amee nga nangu koo séddale te mën koo muñ. Loolu la Serigne Abdou Lahad digle woon ci ku jiite mbooloo. Te président Macky Sall kon bu ñu jëlee loolu ci bourse familiale yi indi ko fii, boole ko ak couverture maladie universelle yi nga xam ne def na ko ci, ak lancement bi nga xam ne def na ko bërki démb, yooyu aussi commune bi dana ci jàpp comme ni mu ko bëggee, comme ni nga xam ne ni la bëggee transparent, ñu jàppale ko ci noonu. Donc bourse familiale yi def nañ enquête yi, mi ngi fii, gis ngeen li mu ci def ren ci ay milliards, kenn xamul naka la toll. Te fas nañ yéene fii de ci Touba danañ ko teg ci yoon ba ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo war koo jot ñu jot ko, te buñ ko jotee def xale yi mën a jàng ngir ëllëg ñu mën a doon dara. Ndax nit ki da nga koy dimbale mu jàng wala mu liggéey. Soo ku bëgg a tedd da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a bañ a réer da ngay nangoo jàng, ku bëgg a dem àjjana da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon loolu yoon woowu Sëñ Tuubaa tegoon ñu, te Macky Sall jàpp ci, ñun commune bi fas yéene ko cee jàppale ba commune Touba, population Touba bi amee ko ni nga xam ne ni lañ ko bëggee.